Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal xalifa général yépp, waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi barke Alquran. Waaye noonu la ñuy ñaanal ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, suñu borom bàyyi ko fi barke Alquranul Karim. Waaye noonu la ñuy ñaanal tamit Serigne Madiop Samb, xalifa Serigne Aïssa, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, wéral ay cëram, barke Alquranul Karim ak njabootu Serigne Aïssa gépp. Mu mel ne nag yéen a ngi ñu doon topp ci seen chaîne bu mag bi di Alhamdulillah TV ak Media Buzz TV. Waxtaanu koor nag, mu mel ne nag tey nag ñu ngi am ñetteelu fan ci koor gi, waaye bis bu nekk rek ñu indil leen thème bu am solo, waxtaane ko ak yéen. Mu mel ne nag waxoon nañ leen koor ni ko sun borom wàcce ci Alquranul Karim, waaye waxoon nañ leen tamit ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu wóor leen ndax ngeen wér, nga xam ne kon koor dafay tax a wér. Waaye tamit indil nañ leen dëgg-dëgg nag woor kañ lay war ak kan la war. Bu indil nañ leen ko bu baax a baax a baax, indil leen ne woor kat dana war ab jullit, waaye tamit dana war koo xam tamit dafa mesure, waaye tamit dana war koo xam tamit dafa am xel. Ban fa jógee tamit ñu indil leen tamit farata yi. Ko xam jaamu Yàlla xam ne jaamu Yàlla goo gis dafay am farata, waaye dafay am ay sunna. Mu mel ne nag indiloon nañ farata yi, waaye indi woon nañ sunna yi. Kon nag mbokk yi, tey dañ leen di indil makruhatu sawm yi nga xam ne dañ ko sib ci koor, nga xam ne du yàq koor gi, waaye nag ku ko ci mën a bàyyi nag moo gën def gi. Kon bokk na ca kafu lisaani xawla, fekk saw làmmiñ ci bépp wax bu ñaaw wala bépp wax bu jaaduwul, wala moo xam jëw, moo xam daanaka rambaaj, moo xam jaxase, moo xam ñu demee noonu. Loolu tere nañ ko ci koor, tere nañ ko sax ci budul koor, waaye nag bu dee ci koor nag dafay gën a dañ koy gën a tere. Foofu tamit dana am sew-sew, ngeen xam ne tamit bàkkaar bi nga xam ne moom ngay def budul koor, tiyaaba ja, bàkkaar ba na muy toll, bu dee tiyaaba tamit na muy toll, bu dee koor dafay am changement. Changement bi muy am mooy koor dafay nekk bonus, jaamu Yàlla goo xam ni maanaam promo bu amee, boo jëndee crédit noonu bonus bi di toll, noonu la tamit jaamu Yàlla gi di toll. Nga xam ne kon koor weeru bonus la, mooy boo waxee lu dul dëgg, maanaam boo fenee, bàkkaar ba nga doon am nag ca budul koor, bu dee koor nag bàkkaar ba dañ koy troubler. Nga xam ne bàkkaar ba dootul nekk ñetti bàkkaar, waaye nag dafay nekk juróom benn bàkkaar, ndax weer wi moo ni toll. Bu dee tiyaaba tamit noonu lay demee, bu dee ñetti tiyaaba ci yeneen weer yi, bu dee koor dafay nekk juróom benn tiyaaba. Nga xam ne kon koor dafa nekk lu am am solo. Moo kon moo tax kafu lisaanil xawla daf cee am solo lool, mooy sib nañ ko woor di waxe nu mu ko neexe, waaye tamit di def nu mu ko neexe, loolu dañ koy tere ci koor. Ba tey it yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen bii di Alhamdulillah TV, ba tey it zawqul milh, sib nañ tamit ci koor ngay mus xorom, ndax xorom mbokk yi ku ne xam na ni dafay gaaw yegg ci put. Moo waral foofu sax am na taxaw seetlu tuuti ci jigéen ñi nga xam ne dañuy togg di mus. Léeg-léeg woo ko wóorul mu musal la sax dafay gën nga woo koo xam ne wóorul mu musal la, dafay gën yow mi nga xam ne da ngaa woor ngay musal sa bopp. Ndax booy musal sa bopp kat, loola dana mën naa indi inconvénient, parce que li tax mooy bu xasee ba egg ci put gi rek, boobaa nag koor googu dafay daal di yàqu. Waaye nag bu ca eggagul nag, boobaa koor gi du yàqu. Waaye nag bu ca yeggagul nag, nga xam ne daanaka da nga koo mus rek, boobaa nag dañ koy sib. Moo tax mu ne zawxul milh. Waaye nag bi ci topp tamit mooy di laal parfum. Bari na ñoo xam ne bu nu wooree kenn mënut a fexe ba duñ laal parfum. Loolu nag mbokk yi dañ ko tere, ndax dañ ko sib. Bu ko defee nag loolu dafa mat a wattandiku, ndax dafay wàññi yoolu koor gi. Bokk na ci toog di lido, waxoon nañ ko ci émission bi passé. Loolu dafay bokk ci li nga xam ne tamit dafay wàññi yoolu koor gi, ndax diggante ba nga toogee di lido di xuloo, jàpp na mag jàpp ma ome woog da ngaa sàcc, diggante bu mënoon nga fee jaamu Yàlla, waaye mënoon nga fee werdu ay istixfaar, mënoon nga fee def ay salaatu ala nabi, mënoon nga fee tudd Yàlla, mënoon nga fee jàng Alquran. Loolu dafay ëpp solo lool nga topp lido bi rek. Am na ñoo xam ne tamit dañ naan dañuy dàq koor, di ko dàq koor noo xam ne dañuy dem ca géej ga, maanaam di sangu guddeeg di sangu bëccëg yépp, nga xam ne daanaka léeg-léeg sax ndox yi mën naa jaar ci sa paxi nopp yi, te boobaa koor googu dafay yàqu, nga xam ne sax day weesu luñ sib. Bi ci topp nag ci laal xorom boobu, am na foofu tuuti sew sew ak tuuti leeral. Moo tax mu ni nag bu nga ki nga xam ne tamit dafa jël xorom si mus ko, waaye nag fa in faala dalika wa majjahu walam yasal ila xilqa minhu shay'an fala shay alayhi. Bu ko musee nag aggul nag ci biir put gi nag, ah boobaa nag dara waru ci. Waaye nag bu ca eggee rek, boobaa nag dafay koor googu dañ koy daal di dog, nga xam ne koor googu moom dootul baax. Bu koor gi jàllee da nga koy daal di fay bis boobu, ndax xorom soosu bu xasee ba egg ci put bi rek, boobaa koor googu moom dafay daal di yàqu. Ba ci tey it sib nañ tamit muqaddimatul jimaa, lépp lu jiitu sëy dañ koy sib ci weeru koor. Lu mel ne kal xubla, lu mel ne fóonante. Fóonante ak sa soxna dañ koy tere ci weeru koor.
Dégg nañ fi sax daaw mu jur fi coow lu rëy rëy rëy, ñu naan mën nañu flirter sa soxna, waaye loolu nag dañ koy sib. Te luñ sib nag mooy loo xam ne kat jaamu Yàlla ga dafay manqué, nga xam ne mat ga mu waroon a mat dafay des. Bu doon 50 nga waroon a am, 25 lan la jox. Kon mbokk yi, loolu nekk na lu mat a wattandiku. Am na sax ku laaj question daan ne: waaw oustaz, ndax sa borom kër kon buy xëy, est-ce que mën ngeen a bisonte mu doog a dem? Waaye loolu lépp dafa wóorul. Li gën a wóor daal mooy koor moom jaamu Yàlla la goo xam ne bu xasee ba ñëw rek, lépp rek war nga ko bàyyi ci loo xam ne mën naa yàq koor gi, wala boog mën nañ ko sib ci koor gi. Lu mel ne tamit xassa, lu mel ne tamit ay joññante, yooyu tamit dañ koy tere ci koor gi, ndax loolu it da nga koy gis boo wooree ba noppi bëgg a jóge soxna si, di waxtaan ak moom, di làng, di tëdd ci kawam, léeg-léeg mu tëdd sa kaw, yooyu mën naa dem ba indi tamit daanaka koor gu yàqu. Wa nazarul mustadam, ak xool gu saxa saxa sax ci soxna si, loolu it mën naa dem ba indi koor gi, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy xool seen soxna dañ ci am bànneex. Léegi bànneex googu nag mën naa dem nag ba yàq koor gi. Wal mulaaba, ak fowante, fo sa digg sa soxna, ngeen di fo, di fo, di fo, di fo, di fo, loolu noonu tamit mën naa yàq koor gi. Kon loolu tamit mën naa nekk, war naa nekk tamit lu war a wattandiku bu baax a baax a baax. Boo wooree nag, war ngaa xam ne nag da ngaa woor, waaye nag woor di bëre ak sa soxna, wala woor di fóonante ak sa soxna, wala ngay joññanteeg moom, wala ngeen di xoolante xoolante ba ku ci nekk mën naa yëg boppam, loolu nag dañ koy tere ci koor gi. Waaye nag kañ lañ ko tere? Mooy nag bu dee nag du jur jàmm. Waaye bu dee jur jàmm moom kenn terewu ko. Am na ñoo xam ne xëy na am nañ maîtrise boobu, waaye mbokk yi, ndax maîtrise boobu jàppandi na? Loolu foofu la sew-sew bi nekk, ndax am na ñoo xam ne yaakaar naa buñ leen xoolee rek ñuy dem yowmal xiyaam, waxuma la nag kon buñ dee joññante, wala buñ dee fóonante, wala buñ dee raayante. Kon li gën nag mooy bu dee jur jàmm dara nekku ci, waaye nag bu jurul jàmm rek, boobaa nag day daal di xaram, day xaram ci ki nga xam ne moom moo def lu mel noonu. Waaye nag in amza, bu dee nag dafa topp fóonante bi, wala mu topp raayante bi, wala mu topp xoolante bi, wala mu topp fo gi, ba sax am lu toq génn ci moom, loolu sew-sew bu rëy la. Bu dee li njëkk a génn ci moom, ñu ngi koy tudde masyu. Masyu nag mooy nit ki dafay fo ak soxnaam ba am lu mu yëg ni kat sentir ne moom loolu génn na ci moom. Bu ko sentiree nag, bu boobaa nag, bis booba nag koor gi day yàqu ci moom. Kon bis booba mel na ku dog la. Kon bu koor gi jàllee, bis boobu daf koy fay. Waaye nag mi ngi ndawee ci masyu, bu masyu kese génnee ci lan la may loolu. Waaye nag wayin am na, bu dee nag da nga génn mëni yu nag, maanaam sa yaram tàng na ba tàng ba tàng ba tàng ba tàng ba tàng ba nga génn nag li ñuy wax mëni yu nag, fa alayhi alqada wal kafara. Boobaa nag da ngay fay ba noppi, waaye yéemoo ca, da ngay kafaara. Mbokk yi, lan mooy kafaara? Kafaara mooy nga goreel ab jaam. Soo ko mënul nag, nga daal di woor 2 weer yoo xam ne dafay tegloo. Soo ko mënul nag, nga daal di goreel 60 miskin. Kon mbokk yi, foofu da ngay gis ne boo xasee ba woor, jigéen moom sore rek a ca war. Kon yaakaar naa fëllarte ko du am solo, raayanteeg moom du am solo, waaye tamit xoolante xoolante bopp du am solo, waaye tamit fo ak moom tamit du am solo. Mu mel ne nag kafaara bari na ñu koy laaj, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, di bëgg ñu leen koy leeral. Kafaara nag boo ko déggee mooy yemul rek ci kooku, ndax kafaara mooy yow mi nga xam ne da ngaa dog te tey ko sax, boobaa da ngay war a kafaara. Kon koor dafa nekk lu rëy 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 rëy, ndax yow mi nga xam ne da ngaa woor xëy dog, dog gi nag amul benn charte bu la tënk ba tax nga dog. Benn feebaroo wala nekkoo ci tukki, waaye nag nga ne daal awma envie woor rek, bañ a woor, boobaa nag da ngay kafaara, mooy da ngay woor 2 weer yoo xam ne dañuy tegloo, te boo ca dogee benn bis kafaara ga day yàqu, da ngay defaat kon 2 weer, wala nga goreel jaam. Te yaakaar naa léegi jaam moom bu dee am na it bëreetul. Bi ci gën daal te gën ci mooy boo demoon ba di ko def it nga leel 60 miskin. Kon nag bala ngaa egg foofu nag, li gën mooy nga sàmmante koor gi bu baax a baax a baax. Mu mel ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen bi Alhamdulillah TV. Kon nag ñeenteelu guddi gi nag, képp ku ci naafila ñeenti rakka, nga jàng ci Fatiha benn yoon ak Qul yaa kaafiruun ñetti yoon, mu ne des na ko bindal tiyaaba jaamu Yàlla 1000 at. Kon loolu nekk na lu am am solo, ndax naafila yi tamit da ngeen ko amaale fii ci seen waxtaan wii di soññee, insha Allah. Kon naafila bis bi nag mi ngi nekk képp koo xam ne dafa julli ñeenti rakka, Fatiha benn yoon ak Qul yaa kaafiruun ñetti yoon, muy des na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla 1000 at, waaye des na ko jégal ay bàkkaaram bala moo jógee fa mu ko doon defee. Mu mel ne kon loolu am na solo lool, ñu bàyyi xel waxtaan wi bu baax a baax a baax. Di leen wax ne seen waxtaan wi da ngeen ko am chaque jour ci seen bi di Alhamdulillah TV. Ja'alna Allahu min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.